Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sang bi, Modou Mbuub la ci kàddu gi, avocat des chauffeurs.
Sëñ Modou, tey ngeen amoon procès ak VTC yi, ginnaaw tribunal correctionnel Dakar daanaka da leen débouté, ngeen ñàkk la première bataille judiciaire. Loolu ñu mën a indiwaatal ci mbir mi tey?
Sang bi, wax dëgg Yàlla, gàcce leen fi jëlee, mettitu xol leen fi jëlee. Tey bu fekkoon ne dañoo sël moo gàcce sax, lu tuuti lay doon, waaye dañ koo sangoo. Te li gën a métti mooy fi mu nu dalee ak ni mu nu dalee, ndax yaakaar naa ni benn Sénégalais boo xam ni am nga procès bu toll nii, mu doon cinq audience, nu la naa demal ñëwal, demal ñëwal, ba tey nu taxaw ubbi dossier bi, taxaw nu la neenal nañ dossier bi. Loolu comme nu doon nee la metti. Loolu nag metti nu lool, mais dafa doon mbetteel ci ñun, ndax li tax mu doon mbetteel mooy bu Yàlla dogalee de régime bi nga xam moo fi nekk, pour moom mu falo, ñun suñu bakkan lañ ci tegoon. Bu état Moussa jëm si moom, ñun ñooy taxaw place am, ñoo taxaw ne état du agsi. Bu ko état soxlaa noonu ko jël nu doog a dem. Bi nu dikkee ba taxaw ci li nga xam ni mooy li nu tegoon ñun sëfoor si, 3 mois tëj nañu ko, oto demul, oto dikkul, kenn génnul secteur bi nga nekk. Boobu état Macky Sall te dañ koo muñ. Te yaakaar naa ni 3 jours grève xëjul si état bi, xam na ne attanu ko. 3 mois nag ku ko tenir, demoo dikkoo, moom ne 3 jours mën nga koo tenir, loolu kenn du ko werante. Waaye nag li ci gën a metti mooy dañu doon ay sëfoor, doon ay Sénégalais, doon Sénégalais yoo xam ni dañ fi juddoo, seeni ndey juddoo fi, seeni baay juddoo fi, seeni maam juddoo fi. Ndax Sénégalais boo juddoo hôpital, dañuy jël sa carte d'identité papa ak sa yaay, def déclaration, nu tudd la, nu ñëw indi kayit bi pour nga am kayitu juddu. Boo amee kayitu juddu, mën a am carte d'identité, nga dem wuti carte d'identité. Boo amee carte d'identité ba pare, nga dem wuti nationalité. Nationalité nag boo ko amee, doon Sénégalais, dem ba bëgg permis de conduire, da ngay dem wut yëpp ba pare teg nu wutal la permis de conduire, moo xam A la wala B wala lourd la wala léger bi wala transport en commun. Mais transport bi moom mënoo tëb tëb am ko, danaa la faaw nga am ci benn, nga wut poids léger mbaa poids lourd, toog 6 mois wala un an nga wut transport en commun. Boo ko wutee, nga bëgg ni da ngay doon chauffeur taxi urbain, noonu la da ngay wut li nga xam mooy livret de conduite, li nga xam ne mooy tax nu xam ne yow Sénégalais nga te di nga mën a am indépendance si dëkk pour mën a dawal taxi. Noonu la da ngay dem wuti wàll nga wuti woon lépp ba nga wuti permis de conduire. Noonu la sa photocopie carte d'identité lañ soxla. Noonu la da ngay indi sa nationalité, wax la ne la sa photocopier bi nga xam ne mooy photocopie permis de conduire bi nga yor, da nga koy indi. Mais beneen lañ ci teg boo xam ne xamoo ko woon, noonu la casier judiciaire. Casier judiciaire, délinquant du ko am, ku jubadi du ko am. Kon moo tax man boo déggee nun chauffeur bi nangam, man daf may jaaxal, ndax chauffeur mënta jubadi, ndax casier judiciaire ku jubadi du ko am. Nga wut casier judiciaire doo ko am livret de conduite, kon taxi bi day daal di valable ci yow. Léegi taxi bi ñëw, moom oto bi ci boppam, noonu oto bi mënta taxi te doonul deux couleurs bi ni couleur jaune noir. Couleur jaune noir bi boo ko amee, faaw deux portes yëpp nu bind ci licence, numéro licence bi. Ci kaw numéro licence boobu mënoo am licence te ki moom oto bi amul agrément, te agrément fonctionnaire du ko am, étranger du ko am. Mais xoolal Sénégal, étranger yi rek ñoo moom transport. Boo xoolee fonctionnaire yi ñoo moom transport. Da ngay génn fii si oto yi nu tuddee ay war gaynde, nga gis homme de tenue boo xam mbaxanaam lay teg ci table de bord bi yëpp, client dem yëpp, client ñëw am dépasse, doog a dem ca lam nekkoon. Sénégal rek nga koy gisee. Fii nii ngay gisee Sénégal, oto boo xam day ñëw taxaw, amul kayitu suukar ba amul dara, di yeb di dem ak a ñëw, te saa buñ ko arrêté, chauffeur ba mooy wàcce daw dem fa ko arrêté, ñëw yéegaat fekk si client yi. Fii doo nga koy gisee Sénégal. Chauffeur warut a wàcc cousin. Man de man doo wàcc sama cousin, man taxi man da ngay ñëw contrôler ma, boo amee infraction boo mën a jàppee nga attesté ma, ma dem fay, ndax moo yoon. Beneen bis gën a garaaw mooy état bi na yërëm askan wi, na xam ne moom askanu social la war a yor, askan wu sonn, askan wu sàkku ndimbal. Waaye nag chauffeur yi doon si ñoo xam dañ am jom, am fulla, am métier. Léegi maa ngi nekkoon si agrément. Agrément bi da ngay xool ki nga xam ne am na ko noonu, sénégalais la, Bi mu doonee sénégalais ba pare nu ni du doon fonctionnaire, ndax du doon homme de tenue, du doon professeur, du doon kenn koo xam ni am nga métier, ndax waroo am métier di ko am lu dul transporteur moo koy am mbaa chauffeur bi. Mais léegi boo xoolee ñaar yëpp doole Sénégal moom la étranger nangoo te état yi bi moo leen ko may, muy commerce ak transport. Te ku ko nangu si dëkk deseetu dara. Lan la Sénégal dese? Ah, transport bu ñu ko nangoo te commerce bi nangu nan ko, génnal fii nga xool lépp lu ñuy jaay Sénégal jaayatu ko, da ngay soxla dem jëndi. Li gën a garaaw mooy étranger yi groupe WhatsApp la ne yor. Tey bu fekkoon ne banaana day yokku, mbaa suukar di yokku, mbaa tàngal di yokku, mbaa leen di yokku, groupe WhatsApp la ne yor ne tey nangam nangam lañ koy jaayee. Bitig boo dem moom la lay wax nga ne kay la yokku. Waaw, tey étranger koy def, du dooni sénégalais. Ci taxi yi encore am na ñoo xam da lay arrêté. Man de dama mënta am application Yango ndax xam nañ koy defee ba maa gis sama doom ji defal ma ko. Waaye comme noonu la demee, nëgal sax ma nëg për Fuuta mu ñëw ci tuuti lay jaar de, ndax loo ko fay mu yóbbu la. Te ki nga xam ni amul droit dawal fi taxi, léegi dem ba client yi taxaw naa moom lay nëg mu ñëw, ndax loo ko fay mu yóbbu ko. Kon métier mi yàqu na. Kon ki nga xam ne mooy président bi, nee ko na fàttali ko ban koy tëj këram nuy fanaan ci buntu këram. Nee ko na fàttali ko ban koy denc Casamance nuy fanaan ci buntu këram. Na fàttali ko bi état bi fi jógee taxawee jàkkaarloog moom nun ko doo àgg si Ousmane Sonko te ñëwoo ci ñun. Man dama wax Diomaye ndax xamuñu ko woon, Ousmane Sonko lan xamoon. Si turam laay jaar, donc koy PDT direct. Monsieur le ministre, nanu dimbali ngir Yàlla te xam ne askan wi sonn na te moom moon sonn, kenn sonnalu ko dul moom, ndax seen àq ak seen yelleef la. Ndax lu nu wut loo si transport en commun wut nañ ko. Kon ñi ko amul tey bu ñu taxawee génnee dossier ne neenal nañu dossier bi, ñun den jaaxle. Man de boo sañoon sax nu ne ah, yéen transport en commun de, justice nee na amu leen dëgg, Yango moo am dëgg sax. Man ma xam ne dañoo nangu dëgg jox ko, waaye neenal nañ dossier bi. Man mooy sama problème, xam naa daal.
Lan mooy doon seen plan B?
Non, plan B moom den ci taxaw, ndax amoon na action yu jàlloon. Nee naa leen grève du fi am, ndax 3 fan yi xëju si, te seeni doom ñoo ngi war a jàng lundi, seeni jarbaat ak seeni rakk. Mais li nga xam den ko def mooy den waxtaan seen biir, lépp loo xam ne den ko def ban jox ne seen àq ak seen yelleef, pare nañ ñun pour def ko. Maa ngi jégul nag kàddu yi, ndax xam naa ni ah, wax dëgg Yàlla, xol bu jeex laa waxee.
Problème bi mooy que ñoom ci seen bopp ñoo su que ni bon, plateforme yi yàqaluñu ñu dara, dañu war a continuer di exercer. Noonu lañ koy waxee en clair. Mais ñun ci suñu bopp dañ ne loolu warul demee noonu, parce que oto boo xamante ne amul benn papier, amul benn kayit, di daw di exercer. Tey yow en tant que taximan, tey jii boo amuloon kayit, boo génnee fii, bu la police jàppee, c'est un cas de mise en fourrière, mooy maanaam fourrière lañ lay yóbbu directement. Voilà. Léegi nag nan la ñu mën a autoriser ay nit ñoo xam ne ay étranger lañu, de un? Deuxièmement, amuñu benn papier conformément à la loi, ñu bëgg a continuer di exercer métier bi fii à notre détriment. Loolu la ñuy dénoncer. Te on attendait que tribunal, à notre grande surprise, que tribunal jox ci suñu dëgg. Waaw, léegi nag comme di fait que tribunal nee nañ ah, ñoom amuñu leen luñ ciy wax, ñun on va essayer de passer à la vitesse supérieure.
Maanaam?
Maanaam dañu retourner waat def assemblée générale, nekk en conclave, waxtaan, xool yan sur quel pied danser, maanaam yan décision la ñu war a jëlaat. Waaw, parce que loolu lépp loo gis, comme on est en collège, il faut que ñu dellu def assemblée générale, xam les tenants et les aboutissants.
Yan action ngeen waajal au cas où?
Non, action yi moom gaa moom c'est multiple, parce que nee nañ le combat vient de commencer, parce que boo engagé woo tribunal ba dem ba ci biir gis lu la neexul, am nga droit def recours, n'est-ce pas? Yooyu yëpp dañ koy def, mais ak d'autres actions yoo xam ne di ngeen ñu dégg, waaw.
Alors yan menace la leen VTC yi jural?
Waaw, VTC yi, c'est que da dul du menace sax, dañu warul exercer métier bi, parce que pour nga exercer le métier taximan, da nga war a am permis bi, mooy li nga xamante ne moo jiitu. Waaw, day mel ni booy dawal sans permis, kooku délit la, kooku délit la, le permis D. Et puis du catégorie, waaw, du catégorie boo xamante ne bu jóg rek dawal. Waaw, parce que tey jii mënoo yeewu rek yow nekk ne da ngay nekk gendarme wala da ngay nekk policier, loolu mënul nekk, parce que da ngay jaar école police wala nga jaar école douane wala nga jaar école gendarmerie, def formation, am sa diplôme, génn, ñu sanctionné la avec un diplôme, nga génn, ñu ne mettre la en uniforme, nga liggéey sa liggéey. Taxi nag day loo xamante ni aussi tamit c'est comme tous les corps de métier là, da nga war a conformer à la loi, dem am sa livret de conducteur, am sa permis. Yooyu yëpp ñoom amuñu ko. On voit même dañuy gis ñoo xamante ni permis sax amuñu ko. Waaw, di dawal ay oto yoo xamante ni sous région bi lañ jógee, lu mel ni Gambie wala yu mel noonu wala Mauritanie, ñëw fii di taxi. Maanaam sabar gu tas la daal.
Maanaam côté bu nekk la ñuy feccee métier bi, dañu taxaw pour yàq ko. Ñun nag métier bii ñun moom la ñu am. Képp ku ànd ak ñun ci suñu métier bii, ànd nañoo ak yow. Képp ku àndut ak ñun, àndut ñoo yow. Yàq bi dafa bëri.
Alors la ngeen di wax régime bi moo woote jub, jubal, jubanti, seen taxawaay.
Effectivement, ñoom seen slogan mooy jub jubanti. Waaw, jub jubal jubanti, jub jubal jubanti. Gisuñu ko suñu côté. Ñun depuis que bi ñu commencé, ñun la ñu njëkk a gazé fii. Dem nañu fii réunion, ñu fekk ñu fa tas suñu rassemblement, sànni ñu ay lacrymogène ak yooyu yëpp. Kon nag injustice bi suñu côté la ëppee. Te nag taxi, képp ku koy exercer, xam nga ni métier bu difficile la. Waaw, parce que yaa ngi circulation, yaa ngi lépp. Tey dëkk bi amatoo foo jaar ndax oto yu bëri. Oto yëpp li ko waral mooy oto yëpp ay taxi, oto yëpp ay taxi particulier. Boo gis dëkk bi ni muy xate du midi, boo xëyee le matin 7 heures du matin ba 20 heures wala 22 heures, boo duggee ci tali bi embouteillage. Li ko waral mooy bu njëkk heure de pause la daan am entre 13 heures ba 14 heures ba 15 heures, heure de pause day am, tali bi day libre. Mais léegi loolu amatul. Boo yore sa oto buy dagg di rot sax, nga ne da ngay yàngoo. Booy jaay sa oto jarul, nga ne oto bi mën na yàngoo. Boo xoolee sa publicité pour nga jaay oto bi, da nga naan oto bi day yàngoo. Maanaam yàngoo daal dañ ko jël pour sacerdoce. Xaw ma ndax xam nga comprendre ni may wax, dañ ko jël comme sacerdoce, maanaam lépp loo yëkkati rek yàngoo. Loolu nag ñun la ñu bëgg autorité yi taxaw ci, comme dañ ne jubal jubal jubbanti. Ñun nag bàyyeeguñu, parce que suñu juróom-ñaari maam mënuñu nekk ay sénégalais, ñu nekk ay sénégalais part entière, ay étranger jóge fële tekkiwuñu dara ñëw di nangu suñu métier. Loolu duñ ko seetaan, ànduñ ci noonu.